Mu ne kon ñu ñëwaat ci gi nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Abdou Khadir, si bi ñu amee 100 at ak liñ jëf ci Touba, moom la ñuy leeral fii. Baxru bi nag xam naa baxru kaamil la, am na ko wax sax naa ma ñu jëm ko daaj, waaye gannaaw man doom jàngat xam naa daaj bi moom dañuy wax rek, ndax baxru kaamil dafa xaw a doy waar. Waaye ñii ñaari seex lañu, lu ñu defaa ñooy ànd ko, lu Yàlla ak yonent beeg sëñ bi bëgg ñu indi ko. Ñii ñaari seex lañu, lu ñu defaa ñooy ànd ko, lu Yàlla ak yonent beeg sëñ bi bëgg ñu indi ko. Ñoo jàpp seytaaneet ci Tuubaa ñadd ko, ni ko deq rey, te lu Yàlla bañ dañu dindi ko. Seex Abdou Lahad, Seex Abdou Khadir gopp rek la ak ëllëer, Seex Bamba jàpp ca saytu ko. Àndu Musaa ak Haaruna bee ak bëb na bii béeg Baabakar bee ànd ñëw duglul si ko. Seex Bamba bég na ci ànd bii, ndax ànd bii la bëggoon ñu tooge ko, la bëggoon ñu toog, toog nañ ci la mu bëgg am na ko. Seex Bamba bég na ci ànd bii, ndax ànd bii la bëggoon ñu toog, toog nañ ci la mu bëgg am na ko. 100 at lañu am ci ren milaadiya 914 2014, kaay wàññi ko. 100 jëf lañu jëf ci Tuubaa ak yeneen yoo xam ne yii yëf yuñ bëggoon la ñu jox nu ko. Daay njëkke seeni jagle nag soog leen a wax liñ jëf, damay cof cooca 100 tudd ko. Am nañ ci yoneen jagle yooyu kii moo ko am, kee am ci sëñ bi jagle yooyu nit amti ko. Seex Abdou Lahad at yim am ak Seexul Xadim at yaa yemoo, mag ñee ko wax ñoo fekke ko. Li sëñ Abdou Lahad am ci at moo la Seexul Xadim am, muy doomi Seexul Xadim jëf lu rëy rëy rëy, kon am na jagle googu. Yemul foofu kat ci loolu dong. Seex Bamba it nag waajuram Mariama la, Seex Abdou Lahad waajuroo Mariama, gis nga ko, ñoo bokk waajur, seen waajuram tudd. Kon ñaari jagle yooyu Sëñ Abdou Lahad la ko Yàlla jagleel, keneen du ko ci fekk, ndax loo man def it Sëñ Tuubaa du doon sa baay. Seex Abdou Khadir it, Seex Abdou Khadir it su nas yonent bii moo man ci tool bii, kenn nit du weddi ko. Sëñ Abdou Khadir buñ nee nitu sunna, ñu nit yëpp dem ci xel yëpp dem ci Sëñ Abdou Khadir, kon loolu ak jagle la ci yonent bi. Waaye mu dañu woon foofu de, yeneen ba waajuram it ba tey mooy Amina. Seex Abdou Khadir Aminaat moo meññi ko. Seex Abdou Khadir soxna Aminata Busa, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aminata bintu Wahb, Sëñ Abdou Lahad soxna Mariama Jaxate, Seexul Xadim soxna Mariama Jaaratullaahi. Kon gisoo ko, jagle yooyu suñu borom moo leen ko jagleel ñoom ñaar. Seex Bamba wax Seex Abdou Lahad ca bisub ganeem moom addinaam muy wax ju rëy ku ne dégg ko, mooy la waxoon gan gii dama yaakaar ci moom, yaakaari sëñ bii nag du tas, ku ne xam na ko. Seex Abdou Khadir bis ba muy feeñ sëñ bi wax maam Ceerno yow mii koo dajeel dañu ramm ko, moo tax ku faatu ñu woo ko ngir mu jullee ko, ndax mu amum ramam, ku juddoot ñu woo ko mu tudd ko. Ñoom ñaar rek ànd bi ñu ànd, sëñ Blaat wax naa ko ba tàyyi ni leen lam def koo xamante ni tey lii nga yor ba fi jógoon moo ko yor ba noppi nga def kon sa bopp. Ca saxaaba yi ma daa dégg, xisa yi ma daa dégg yëpp, woo jabar imsa kama sajaraak yëpp ñu wax, waaye nag ki topp ci yow nga yéene ko li nga yéene sa bopp, taf ko ci sa bopp, moom lay bëgg leeral nii. Ndax heure kii kat li ma waxoon Moussa, waccal wasir min ahli Haaruna axi usdud bi asri asri ko fi amri, na nga ànd boole maag Haaruna rek ñu ànd, ndax sama lamiñ daa dootam su ma bëggee wax loolu la defoon. Sëñ Abdou Lahad bu mu dikkee daa def lu kawe loola, moom lay leeral lii. Waccal wasiri muy axi Haaruna mii. Cheikh Abdou Lahad Nam def rakkam ji fa waxo ko ni sëñ Abdou Lahad def moo raw loolu foofu. Moussa la waxoon usdud bihi asri wa asriku amriya. Cheikh Abdou far fab lépp diine ji xëpp ko. Cheikh Abdou Khadir moom Cheikh Abdou Lahad fab diine jëpp jox ko. Kon ni mu def rakkam ji heure na àggul foofu ci Moussa. Lu mu ko wax ni ko diine ji loo cee xalaat rek na nga ko def, duma def lu dul di ca sant ndax yow xam nga ko. Fulku sarihati déqi feey kenn dutu lab, fulkul xaqiqati déqi ñoom ñaar saytu ko. Sëñ Abdou Lahad lu taxoon mu fab sëñ Abdou Khadir ni ko jël diine ji, li taxoon mu fab mbiri diine ji nag jox ko ko, tool bee taxoon te li koy setal moom war na ko. Ngir mëska nii salli minal fu jaare nag tamu gis ci tool bi lu mel ni ay golo yàq ko. Sëñ Tuubaa ne mëska ni salli minal fu jaare te Tuubaa mu gis ci lu mel ni ay golo ñu bëgg ko yàq. Te sëñ bi da ko sasoon ndax dana ko am naa yaakaar ci yow, moo tax li mu doon def gisoo ko mu def ko, am naa yaakaar ci yow. Te gannaaw nga xam ne sëriñ bu mag bi da koo sasoon te sasam du booy, mu ne booy bu dëng na génn ko. Sëñ Tuubaa da koo sasoon ni ko yaakaar naa ci yow te ne woon waskin salimi fu jaari, mun na kon kat booy bu dëng na génn dëkk bi. Te gannaaw nga xam ne sëriñ bu mag bi da koo sasoon te sasam du booy, mu ne booy bu dëng na génn ko rek. Sëñ bi ni lu yónneen ba bañ ak saa bakkan du ma nangu kenn di ko fay defaat, kum man di doon dama génne ko. Sëñ bi mu def moom am atam, ay wolof nag ñu ko dégg gaa yi ne atam nangam, atam mooy at moom defee nangam. Moom am atam daa daas yitteem gàddu yatam, yitt leen ca bañ nooy nër, kenn defatu ko. Yitt muy dóor yu metti yoo xam ne day ànd ak kii ay yar yu metti. Moo tax nag moom am atam daa daas yitteem gàddu yatam, yitt leen ca bañ nooy ner, kenn defatu ko. Mboolem ku lëj fii mbaa mu léej mu lijjanti ko. Mu ne jëdd yar ba ka jàdd rek limbaar ko ko. Limbaar mooy yar boo xam ne li ko dóor ngay patamte ko ñu dóoral ko ci noppi dóor ci biir bi. Noonu rek dafa gaay. Ba mu defee noonu nag ba ñu jàgg mokk ba mel ni dër rek nag mu dër ni na mel ni ndar Tuubaa ci yaatu ba ëpp ko. Ba ñu jàggoon mais dañoo nooy ba mel ni dër, aw dër wu nooy nepp. Sëñ bi laa ne dër dër mooy samp say tànk taxaw ni Tuubaa na mel ni ndar ci yaatu ba ëpp ko sax. Moo tax ba ñu jàgg mokk ba mel ni dër rek nag mu dër ni na mel ni ndar Tuubaa ci yaatu ba ëpp ko. Ah, lu war li dafa am lu am lu ca am lu way xam yëpp xam. Gaa yi di lasaraar nañ ma déglu te jàpp ko. Dafa am lu am lu ca am lu way xam yëpp xam. Gaa yi di lasaraar nañ ma déglu te jàpp ko. Ñii lasaraar nañ déglu lii ci am ba tax Sëñ Blaat man lii man. Mooy booy xadat sëy nag ba noof rekk mujj ca day daati tas. Bii ñetti noof la ma wax la ko. Jigéen booy adat moo góor ngay ratal noof di doota ba yàgg noof des ca sëy booba day tas la ci tane. Sëñ Blaat bi mu bëggee tas mbooloom saay-saay mi ni ci dëkk bi, sab noonu boo ko songee ci juróom-ñeenti fan, juróom-ñeenti fan wala juróom-ñeenti nangam, loola maanaam da nga ko not, la nga ci bëgg da nga ko ci am. Sëñ Blaat ne daa fa benn noof képp doyoon na. Sëñ Blaat jël ñetti noof, ñetti noof la jël, ñetti noof mu ñetti juróom-ñeent ci la dàqe gaa yi newoon Touba. Gis nga le 9 septembre, le 11 septembre bi gaa yi songu Amérique, septembre bi nekk 9 mois bi, bu ñu koy songee lañ xam dañ ko gañe. Sëñ Blaat nag ñetti noof la def, ndax nu mu def le 18 la jël septembre 1981, 81 8 kon ak boo ci plus 1 muy 9, 18 1 ak 8 muy 9, 9 mois muy septembre. Ci la song gaa yi. Ba mu leen songee rek dañuy daanu ba jaaxaat. Boo ko songee sab noonu ci juróom-ñeent danga ko juróom-ñeent nangam lu mën doon rek fexeel ba nu juróom-ñeent. Waaw, moo tax mooy booy xadat sëy nag ba noof rek mujj ca Day daal di tas bii ñetti noof la ma wax la ko. Ci atum 81 le 18 weer wa doon septembre it ca la ne bërit de tasaare ko. Bàyyi laat ci bis bii nag la waat ni na daal di deñ luy xeeti mooy luy xeeti po bu ma dégg ko. Ci dëkkub sëriñ Tuubaa bi jël naa saa bakkan gaarante ko dana am de mbaate ma wuute ko. Sëñ Tuubaa di gis nga ko bu dëppoo rek nag lu Sëñ Tuubaa waxoon bu yàgg ci nit ñi xamuñ doon, ndax Sëñ Tuubaa danoon aataaniyel markaba fii daari minan inda tasin tadxulu ni daarul minan. Mu ne nag li muy gaal goo xam ne bu tasin jotee day jël ñëpp yóbbu leen àjjana. Ndekk ñi muy jël yóbbu leen àjjana mooy ñi nga xam ne ñoo nekk Tuubaa te baax, ñi nga xam ne ñooy safaan ba nag mu yóbbu leen, moo tax mooy tasin. Mu dëppoog tasin ci la tas lu doon caaxaan ba tus de deseetu ko. Tuubaa ko bon ku ne génn ko, ñu bon ñëpp génn, ndax Tuubaa kat daa nañ fi tox, daa nañ fi naan, daa log dorog, daa nañ fi carte ka fecc bay sàllarñu ko, daa nañ fecc bay sàllarñu ko Tuubaa. Lu waay def nañ ko ànd seen mbokk, ànd gi ma ànd Sëñ Abdou Khadir xam nga lu dëgër la ànd bi, kenn ku ci nekk la moroomu bëgg dem fekk ko ca. Ma indi la lay tax ànd bi mën a dëre nii. Seex Abdou Lahat daa def lu rëy, ma waxaat la ko. Sëñ Abdou Lahat daa toog Sëñ Abdou Khadir, lu mu wax rek Sëñ Abdou Khadir na sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xol bi daal daa bëgg yonent bi lool. Mu gis ne kii kat bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu ñu waxee mu tudd ko, jàpp na ni bu siyaari jiwul yonent bi kat dana mujj koy wax moom du ko dégg. Sëñ Abdou Lahat ne ca 76 la ne Seyxu Jili ñëwal aji, luñ aj fa yonneen ci ngëneel nga ësaale ko, asi mooy indiwaale ko, andil ko sëñ Tuubaa nde Tuubaay Madina, loo ñaan mu am ngir yow sa soppe ba xam nga ko. Waajal te dem jël fukki biyee joxaale ko, ni ko diine jii lu ci war ci njëg laaj leen ma ko, lu war ci diine laaj leen ma ko. Sëñ Abdou Lahat loolu waxoon, lu ngeen loo xam ne nangam la jox laaj leen ma ko, daa ko joxe. Sëñ Abdou Khadir tontu ko, Seex Abdou Khadir tontu ko ni ko cëf kalaa mboolem li diine di sëflu maa ngi le sëf ma ko. Seex Abdou Khadir bég fa lool, santaat magam, ñaanal magam, feeñal mbégam, moom bég na ko. Mu sant Sëñ Abdou Lahat bég lool, mu ne ko dañ dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bég lool. Yàkkamti fan yi nga xam ne yàgg fan yi sax daa yàgg ci moom, ngir yàkkamti mu teel a ñëw ba mu gisee soppeem ba rek. Ba mu demee Màkk si moom Sëñ Abdou Khadir fu mu toog di ñaan, nee musta ñaan mukk jiitalul Seex Abdou Lahat ngir lim ko yéene de xam na ko, ndax neen daal ku la yóbbu nga yow siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, booy ñaan moom nga war a njëkk ñaanal. Kii ñàkki caaxaan, kii itam ñàkkoon ki ñaan, kii njiit lu mat njiit, kee di topp bu yéene ko. Diirub li muy aj bis bu ne dana xam la xew. Seex Abdou Lahat nee musta ndékki te laaju ko. Sëñ Abdou Lahat bu xëyee bala tëj ndekk li mu ne sëñ Abdou ñoom fuñ toll, ñu ne ko ah ñu ngi jàmm de, ñu ngi kii tubaarkàlla, mu soog ni mën a ndékki. Dana laaj la xew fa mu nekk, laaj ñam àndaloon, laatan sa sax ba jabaay ba wax lay nemmiku. Fukki nit ñi mu àndoon dañ leen laaj ba xam luy seen biir, ndax laatan sa ayaa xaadimal muxtaar laatan sa sax ba moom itam sëñ Abdou Khadir rakkama, waaye ñi mu àndaloon nag ay nit ñu baax lañ di nawle, ñëpp lay laaj. Seex Abdou Khadir benn baat lay tontu rek, mooy sant nan lool lépp mat na. Ñu wax ko ko nga xam ne Sëñ Abdou Khadir bu ñu waxee man lépp mat na sant nañ, Sëñ Abdou Lahat daal di tubaarkàlla. Xoolal ma tey fonkeel gile ak gi wegeel ku ko weg magam réew mi ñu nekk di xuma ko. Bam nee ko aj gi mat na sëkk gannaaw ëllëg laay waaj te ñëw, la la war lu nekk de def nga ko. Ci xër ak bëgg ak Seex Abdou Lahat gi mu def ci moom, daa jël otoom wax bàcc géey ni mu indi ko, ni ko bàcc kaay nii dem Dakar nga jëlil ma nag Seex Abdou Khadir lii ma wax nag déglu ko, ni ko nag lii ma la bëgg wax na nga ko déglu. Soo jógee na nga jaar ci maxa romb ngaay, nit ñi duñu xam foo jëm. Kon soo wàññi ko bul jaar Cees, na nga jaaral fi nga jaaratoon, ndax Sëñ Abdou Khadir mu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbégte muy mbég, dama bëgg man Sëñ Abdou Lahat mi mu njëkk maa xool boo kenn njëkk gis, nga xam ne bàcc gi da ko bàcc gannaaw oto bi ba mu dikkee mu wàcc, Sëñ Abdou Lahat gisee ak moom.
Moo tax mu ne ko da nga jaari Ngaay, loolu ko moo tax ne na nga jaar ci yoon wii Cilmaxa wii romb Ngaay, booy delsi bul jaar yoonu Cees wi nga teggi ko. Ndeke booba mbooloo maa ngi Cees def njooxe nag, foo sànni battu ba rek mu tag ngir teertu ko. Mu ne nit ñi gis Seex Abdou Khadir mi bawoo ci Rasulullah, man Abdulaat maa njëkki ko. Tuubaa Belal fala bàcci géey rëpptal jawal. Seex Abdulaat ba mu ne jariñ demu song ko. Ñoom ñaar ci biir oto booba dem Tuubaa jawal ca barabu seen baay bii ñu nuyu ko sant ko. Am nañ fa waxtu di wax ca suuf, léeg-léeg ñu ñaan muuñ, léeg-léeg ñu ñaan luñ ñaan borom bi mu nangu ko. Ànd bii la seen bàyyi wax ni nag mooy ànd bii te li war mag ak rakkam ju nekk ñu tooge ko. Ma indi la gëm Bàmba ak Sëriñ Abdul Ahad ak topp goog Seex Jiili mii nga xamaale ko. Seex Abdul Ahad dane woon du tiim mukk wenn ñam wuy dàq wow doomi sëriñ bi di tiimu ko, te du naan mukk am ndox mu teey wala ndox mu neex muy dàq moom la njabootu sëñ bi di naanu ko, te du war otoot boo xam ne nii duñu war ko ñoom, duñu gaare mukk ñu gis otoom bi mu ràññi ko. Sëñ bi laat neen du ma lekk luñ dul lekk, du ma naan luñ dul naan, du ma war oto buñ dul war. Xoolal tey nag ku ci amu 4x4 nga dégg kii naa wuti 8x8, te moom nii la defoon, dañu woon daal li may war nañ ko war, li may lekk nañ ko lekk, li ñuy naan nañ ko naan. Njuga Kebe dem Amérique gis fa Cadillac boo xam ne benn la, Afrique yëpp amu fi, mu indi ko sëñ Blaat. Sëñ Blaat gaare ko. Njuga ñëw fa ne ko kayit yi mat na, lépp mat na, mën naa génn. Mu ne ko kayit yi mat na, waaye nag sama yéene ci njabootu sëñ Tuubaa gi moo am lu des, ndax dama war oto bi mu génn, oto bi ràññee ko, ñu yor oto yi ndaw a ndaw, ñu naan kee mooy xalifa ba, waaye mooy kilifa ga, dama bëgg oto yi yem. Njuga daa di yooxu muy comme Pastef, dem jënd juróom-ñeenti oto indi ko. Sëñ Mahamadou Jobbe ak sëñ Mbàkke Madi sax amoon nañ ci, ndax sëñ Blaat ni ko bu oto bi ñëwul daal du ma ko war di julli ji, faaw oto bi di ñëw rek ma soog a ànd ak ñoom julli ji. Moo tax Seex Abdu Lahat daanoon du tiim benn ñam wow doomi sëñ bii la nag ñoom tiimu ko, te du naan mukkit am ndox mu teey wala ndox mu neex muy dàq moom la njabootu sëñ bi de naan na ko, te du war ataat boo xam ne bii duñu war ko ñoom, duñu gaare mukk ñu gis otoom bi mu ràññiku. Li lii moo waral ba ko Babacar Kebe mii joxe Cadillac bu for buy benn rek mu gaare ko, ni ko day wutal Seex Jiili ak Seex Soyibu, lu ko may di ñëw ci jumaa ji war ko ñu séq ko. Waaw, lu ko may du war, lu ko may du ñëw ci jumaa ji war ko jullee si ko. Njugo daa jëndaat ba mat ba doom yële kenn desul, ca la soog a war Cadillac ba rakk ya séq ko. Xam naa ni xoo manu Babacar mëli nag meloon ci Rasulullah bañ naa sadiq ba mu ràññi ko. Li ma xam de mooy sunu Babacar mi ñu naa Njuga Kebe mii ma xam la sadiq gëmoon moom gëm na ko. Ngir Babacar mais daa joxoon doomam yoneen alalam itam lu mu bëgg laaj ko mu jox ko ko. Sunu Babacar Kebe mii xelam la joxoon sëriñ Tuubaa jëmmam lu mu bëgg it mu joxaale ko. Sëñ Abdou Lahat na ko jàpp jox ko sëriñ bi nag, te sëriñ bi jàpp ko jox ko yoneen bi mu sant ko. Ma dikkaat ci teeru Seyxu Jiile bi léegi magam ca jumaa ji bañ génnee la bàyyi laat wax na ko. Seex Abdou Lahat ca jumaa ja nag ca la leen waxe ni bu kenn siyaare ji 3 fan ngeen may ko ko. Ba mu julli ajjuma nag ba noppi mu dallu nag, la fa doon teraanga la jël keroog da yëtaale ko. Seex Abdou Khadir lépp luy barkeelu nag la ko jox hadiya, la ko jox hadiya xolub magam ba seral na ko. Seex Abdou Khadir ba mu jullee te jumaa ja xat, Seex Abdou Lahat ni ko baax na léegi ma yokk ko, jël am mbayam léppam mu def ko ca laaj itam milliard bu teg Nag genn wàll ritax ko ko. Ñu ne déete waaye mu ne daara kaamil yit na am te na dend ak Seex Abdou Khadir booru ko. Lu ci waay di def bala ko defit na ko jox ndigal. Jox nit ki bopp di rocc làmmiñ man xawma ko. Mu ne weer wi it fu mu feeñe dem leen wax ko ko. Lu mu wax de laa wax, lu mu waxul du ma déglu ko. Seex Abdou Khadir jël sarixatu muy dundam, mooy maye soxna yi, tudd doom yi la ngénte ko, di jullee ñi faatu, di sar xalit lu fi xew mu teew, lu mu taw taw ak lu mu tàng tàng mu róoñu ko. Seen ànd bii ñaw nañ defar, caw nañ defar ci lu dooni neen, loolu nag sarixatu bañ na ko. Ñaw nañ defar, ñaw nañ lu baax defar lu baax, caw nañ yar, far nañ loo xam ne ni dëppootu sariya. Kon nag ñaari baat yi dañoo bokkuñ ñu bind waaye bokkuñ de. Ñaw nañ defar, caw nañ def far ci lu dooni neen. Moo tax seen ànd bii ñaw nañ defar, caw nañ defar ci lu dooni neen, loolu nag sarixatu bañ na ko. Seex Abdou Lahad dundu njaboot gi da ko yoroon. Am bis mu xëy si fa Seexu Jiili di laaj si ko, ni ko ndax hadiya ji jëm ci dund bi agsi na? Seex Jiili wax ko tabaarakallahu tontu ko. Ndeke am na fan yooy dund booba de daa dikkul. Seex Abdou Khadir ne xalaatul séentu ko, ngir nee na moom Seex Abdou Lahad ni yanam bi mel di ko yan leneen neen moo nee moom xelam di xalaatu ko. Day am dund boo xam ne Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Lahad dund kilifa yëpp la yoroon. Mu ñëw ci Sëñ Abdou Khadir ni ko ndax dund bi fu mu toll? Mu ne ko tubaarkàlla. Sëñ Abdou Khadir da lay wax loo xam ne sariya du la ci mën a jëm, ndax tabaarakallahu moom mu ne néew ko jeexul, néew ko jeex na, waaye nag xam na ne booba jeex na. Ñu ne ko moom de bi Sëñ Abdou Lahad daa kii dund bi daa mel ne jeexoon na. Mu ne ko Sëñ Abdou Lahad lim yanu du ma fab dara de ko ci tegal, te nit ku yor kër yaa war a yor sab dund. Loolu ca waay di dimbalee nga xam ne lañ ko dimbalee, waaye waroo ko séentu sax. Sëñ Abdou Lahad daal di laaj ba xam ne dund ba jeex na, mu wax Baye Jil Touré ni ko su desetee 10 fan da ngay ñëw ba ma séen la nga wàññi ko. Maanaam loolu ko wax, xam mag ñi ni ñuy def, su ma la séenee nga ñëw rek ma xam ne dund ba moo des 10 fan. Waxuma la jeex de, waaye bu desee 10 fan rek na nga ñëw ci kër gi ba ma séen la. Ma wax ko Baye Jil Touré ni ko nag lii ma la wax soo ko saxalee, ah bu yomal xiyaamee bu ñu demee àjjana maa la ko warlu, danaa la yóbbu àjjana. Sëñ Abdou Khadre du ko yëg. Lii ba ma ko defalee dangay xool gi cofeel ci ak engagement bi mu jël ci saayir ci batin. Moo tax Seex Abdou Lahad dundu njaboot ga da ko yoroon. Am bis mu xëy si fa Seexu Jili di laajte ko ne ko ndax hadiya ji jëm ci dund bi agsi na? Seex Jili wax ko tabaarakallaahu tontu ko. Ndeke am na fan yooyu dund booba daa dikkul. Seex Abdou Khadir ne xalaatul séntu ko, ngir nee na moom Seex Abdou Lahad ni yanam bi mel di ko yan leneen, nee moom xelam di xalaatu ko. Seex Abdou Lahad dafa gëstu rekk ba xam la xew, daa woolu kii yor magasin bi mu sant ko ni ko dund bii bu desee lu mat rek 10 fan na nga ñëw te wax ma ko, loo bëggit ma defal la ko. Ni ko boo defee nag lii ma wax li mu lay jural da nga gudd fan te sa ajanaat may warlu ko. Ka mu wax lile Baye Jili Touré de mooy turam, yàlla nañ ko aaral ak njabootam sàmm ko. Seex Abdou Lahad ni ko day liggéeyal yàlla man ci njaboot gu sëñ Tuubaa gi, seen lu ne yan ma ko. Seetal ma kii ngor gii mu am ba du laaj dara, nga gisaat kileet jom jii mu am ba du aar ndiku ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, te ci liggéeyu sëñ Tuubaa walaw bi suway atin. Gor dëgg ngi, góor dëgg ngi, ma xamal la ko. Mun seetal kii ne amee ngor ba du laaj dara, kii it dan jàmbaar joo xam ne du aar ndiku ci liggéeyu sëñ Tuubaa. Benn waxtu sëñ Abdou Lahad du ko taxaw ci liggéeyu sëñ Tuubaa. Kon nag góor dëgg ngi nii muy Seex Abdou Khadir ñu def ni góor dëgg ngi nii muy sëñ Abdou Lahad ci njàmbaar gi. Waaye nag ma indi la njàmbaaruk Seex Abdul Ahad ak nongu goog Seex Abdou Khadir def na ko. Seetal ma marché Ocass bi léegi ni ñu foyee woon, ni ñu foyee woon ndigalal sëriñ bi de fooy fakku. Dañoo foyee woon ndigal sëriñ bi ba noppi fooy fakku. Marché Ocass bi nuñ def ci atum 75 doon la 15 décembre it Mu ni waat bërit toj lépp ba mu jeex, tëjlu ko, tabaxaat ko ba mu baax, seet ñu baax rafetuk murit, jox leen witi ya ni leen la woon ngeen moytu ko. Da koo toj ba mu àggal, ñi ñëw ci sëñ Abdou Khadir wax ko ne ko moom de daa mel ni sëñ bi marché bi dañoo toj lépp. Mu ne day defar de, sëñ Abdou yàq lu mu def ak defar la. Nga xam ne gis dañ ko jéem a jaaxase moom loolu wax, sëñ Abdou yàq lu mu defar ak defar la, lu mu def ak defar la, du yàq de. Ñaar marché bi dañ koy yàq, neex noonu lañ ko wax, baat boobu lañ jëfandikoo, marché bi dañ koy yàq, toj nañ lépp. Lu jógee sëñ Abdou yàq moom lu mu def lu ne ak defar la. Sëñ Blaat ba mu noppee la baat kàddu gi sëñ Blaat Xaadir waxoon fekkiwu bañ ko ba mu koy wax, waaye loolu la waxaat, dani dama doon raxas ndab yii mu set, may dooru duy, lu ma duy du dëy, dana doy ko doy do sàmm ko. Ba ñu ne ndoxit li mu dox ci ndox mi ba ndox mi doy, kenn fàttewul ci atum Senghor ma, da nga fàtte ko. Ca 72 ci la 12 mai it ci la nuy mayit, su ma juumulee forage bu mag bee seen nga ko. Ci le 12 mai 1972 ci la indi forage bi, nga xam ne ndox mi gis nga ko, Sëñ Blaat lépp wàll gu ci nekk da caa def loo xam ne nii bu ko defoon rek doy na sëkk sëkk, loo xam ne bu demee am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Cheikh Abdou Khadir yi ni ko waar wi, Cheikh Abdou Khadir it ni ko waar wi nga ne bul roppi gopp bi, lii ci des maay féete ko, maay tudd doom yi di faj ñi wopp, jullee ñi dem, maay takk sëy lu ma ñaan borom bi mu nangu ko, maay tudd bàyyi tudd doom ja tuddati ab sëtam, tudd yaayam it tudd doom ja sët ba ma tudd ko. Kuy tudd kon jiilee ci gën, kii tëdd it jiilee ci gën, kuñ tàdd it ma waxaale ko. Cheikh Abdou Lahad la mu dële woon lu ne def na ko. Dële mi nag yett yii la woon, ma waxaat la ko. Dane woon yett yi daal daal la dël, te daal yile dana am wala bakkanam de moom da du fekke ko. Yetti daal la waxoon ni moom laa dële, te yetti daal yi ma dële ne danaa ko def. Dane woon yetti daal daal la dële, te daal yile dana am wala bakkanam de moom de du fekk ko. Ñetti daal yi mooy lan? Doomi sëriñ bile, donga yii ak dëkk bii, lu ci war danaa ca taxaw ba kenn du nattable ko. Ma dikkaat ci gaa yi seeti sëy xit xul mu xal laay set ñoom ñaar ñii ku nekk di nekk ko. Set mooy li gën ci sëy, maanaam sawaan ba waxoon na noof ba ñuy tas sëy ba ma nga ko, bu ñu takk sëy nag set lañuy jël. Cheikh Abdou Lahad boo ko jëlee jeex Cheikh Abdou Khadir kenn ku ci nekk set la, boo ko boolee at mi nekk ba tey mu nekkaat set cent 2014 ji ñu am kii set lañ. Soo boolee ñaari set moo 7 plus 7 muy 14, muy 1 plus 5 4 muy 5. Soo ko defee moo gën ci société, ñaari société, wala nga liggéeyal nit, wala nga wut bëkk néeg, wala nga wut apprenti, fexeel ba yéen ñaar seen tur yi boo ko boolee mu des 5. Sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Lahad boo ko boolee 5 lay des. Gépp gaat nga goo xam ne ko rafet la ci ànd buy defar rafet, soo boolee seen tur yi moom la lay jox. Moom laa lay wax nii la. Ma dikkaat ci gaa yi seeti sëy xit xul mahal laay set ñoom ñaar ñii ku nekk di nekk ko. Xit xul mahal laa mooy bant bi gën a rëy, mooy asu pikk ci ñi nga xam ne xam nañ bëloot. Asu pikk moo gën a rëy ci booy bëloot, as boobu moo ci gën a rëy, mooy la xit xul mahal laa mooy set. Mboolem président yi gis jaar fi ak kilifa yi kenn ku ne am nga set. Sëñ Abdou Lahad rek sëñ Abdou Khadir kenn ku ne set la. Soo leen boolee muy 5, 5 moo gën ci société, moo tax seen ànd lépp luñ song daaneel ko. Moo tax nag man la set tey sëy na li naa si sëy bu ko doon du tas, jàmm ak salaam lay am bu wér, ma xamal la ko. Yow boo jëlee it set booleeg set it muy 5 moo gën ci société, ma wax la ko. Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Khadir gépp gaat nga gu doon gu baax seen tur ya boole ga am na ko. Lii moo waral bàyyi laat ni woon fu mu teew du jar may teew nde maay moom moo di man ku ne xam na ko. Lee tax fu ñuy daje sayxu jiili de mooy taxaw ca kanam te mat nag sëkk kenn du sikk ko. Te bu góori Yàlla yëpp teewee kenn desul Ba ñu teew ci néeg bopp Yàlla bii ngir jaamu ko. Seex Jili rek mooy daagu ay dalli botam, mbër yëpp boof mu taxaw ca kaw ku ne nag jako. Di ko xoole bët bub Seex Bamba, di ko xoole bët tub Seex Bamba bàyyi ba ngirum niroom. Yéene Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa def na ko. Rabbis tajib jile waltu kammil maana way tu la daa jamooy tabaxam bu mag bi la gis nga ko. Seex Abdou Khadir lim ci jiite, Seex Abdou Khadir lim ci jiiteeg ñim ci ji te du yombati ku la wax leneen yow weddi ko. Ngir doomi sëñ bile dootu am mag ñi sëriñ bii it yaroon dootul amaat seetloti ko. Seex Abdou Khadir ba mu ajee ba ñëwaat file daa wax ne sant na Yàlla lool, dañu laaj ko ko dañu man sant naa Yàlla lool ci aj gi ma aji, sant naa sëñ Blaat it ndax bu ma ajul woon du ma am ponk juróom yi du ma ko matal, te matal naa ponk juróom yi sun borom may na ma wér te lépp sëñ Blaat ko def. Mu ne ponk lislaam yi juróom de matal na ko, ñuy seere aj woor julli sakkaat def na ko. Li taxoon ma ñëw fii àdduna tey saa borom matalal na ma yéppam mu mat ba ma joxe ko, te nee na loolee kat sëñ Blaat ko def. Ab ànd la koy dëgëral mooy kenn ku ne wóolu sa morom, lu ñu la wax doo ci gëm dara. Cheikh Abdou Lahad daa am ku ñëw di ko wax ci moom Cheikh Abdou Khadir naa ko nangam wax na ko. Cheikh Abdou Lahad ne ko Seyxu Jiili de moom mbiram perkaal la, loo gis ñuul ca gàkk la dindi ko. Ne ko moom perkaal la, lu ji ñuul boo gisee da nga koy dindi rek, waaye bul ñëw di ma ko wax. Ne ko perkaal de mook toor toore yam weex laa ci xam. Cheikh Abdou Khadir ab dollar la du soppiku. Ngir Yàlla buur bii moo ma teg man fii ma ne, te lu Yàlla def day bëgg ca loola te sant ko. Loolaa waral ba fa nit ñëwee ni ko làqu na. Cheikh Abdou Lahad lam wax keroog firndeel na ko. Daa am ko ñëw ci Sëñ Abdou Khadir ne ko Sëñ Abdou Lahad day moo fi jógee. Ba Sëñ Abdou Khadir daal dugg ci oto bi, Sëñ Abdou Khadir wax ñetti kàddu ni sunu borom de jagleel na ko yoo xam ne wéet na ca. Ndax ñoom waxi tawhiid lañuy wax, duñu wax ni kenn amu ko waaye wéet na ca. Wéet mooy bu fekkee am na it bëriwul. Ñu ne ko ah, te daa toog ci suuf de. Sëñ Abdou Khadir mu daan dem ci denc bi rek daa ni nit koo xam ne dañ ko jox lu dul jeex moon ko joxe ba mu jeex, ci moom laa ko gisee. Nit koo xam ne daa kawe ñëpp ba noppi mën a toog ci suuf, Sëñ Abdou Lahad bu dikkee de fekk laa ci suuf te kawe ñëpp. Ñetteel bi moo gën a jafe, nit koo xam ne nii xel ma rëy na ba noppi amu fit. Nee na ñett yi jafe na lool te Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Khadir nee na Yàlla jox na ko ñett yooyu. Moo tax loolu laa waral ba fa nit ñëwee ne ko làqu na. Cheikh Abdou Lahad lam wax keroog de firndeel na ko. Cheikh Abdou Khadir seere sam seereel magam, jen rak séeréelul magam, loolu gën na ko. Dane woon Sëriñ Abdul Ahad yett am na ko yoo xam ne yii kenn nit ku dul moom amti ko. Mooy nit ku ñu jox nag lu dul jee bis bu ne, moo fabaat ko jox nit ñii ba muy jeex dëkki ko. Ñaareel ba mooy kawe ñëpp ñëpp ci wet gu ne, nangu looy na suufe ba toog ci suuf kenn defti ko. Te ñetteel ba ñaar layu daa jafeñ nit boole ko, muy fit wu rëy ak xel mu jub te mu boole ko. Ma tëjee ko ci xikam yi, bàyyi laat ñaari xikam rek ndax boo liggéey ñu soog di des. Cheikh Abdou Lahad xikamam yi nag daa ciy dikkaat ak Alxuraan mii am piréem ni mu leerle ko. Xikamam ba jiitu ba mooy bu siiw ku ne dégg ko, mooy dàq moo ne, mooy dàq moo ne saxal fa Maane mu wutu ko. Bu ma dem ñu naa moom moo ne kat man Maane tey lu sëriñ bu mag bile bëgg nag ma jëfal ko ko. Seetal wa kulluhumoo nga teg aatihi nag yawmal xiyaamati farda nag na firee na ko. Mooy nit ku ne da nga wéet ci pax yow rekk nag, yaag Yàlla rek, yaa Yàlla rek la nga daa jëfit dama woon la ko. Alhamdulillahi lasi teg ashaba xannal xasan pirimam ca wax leeral na ko. Alhamdulillahi lasi ashaba xannal xasan, nee na alxasana jooju du firi njàqare ndax yowmal xiyaam boo xës dem àjjana njàqare mu fa, nee na mooy dépasse. Ñu jox la ngay lekk mu neex lool te neen doo joxe benn dërëm, doo xalaat suba suba ma fu mu jël dépasse. Nee na alxasana jooju dépasse la firi, waaw, ndax dépasse ku ne ci àddina tey dund te xës ko samp Moom moo jant bee yam. Dépasse gën a way jant bi. Jant bi mën naa xëy sax mu niir doo gis, waaye dépasse boo xëy ñu laaj la ko. Moo tax man nag mooy dépasse. Ne alxasan dépasse la day dépasse de lay firi foofale ngir njàqare dafa am ci àjjana, seetlu ko. In tansurullaha, in tansuro allaha yansurkum itam ne am piréem da ko piri ba mu leerle ko ngir aajowoo wul yàlla buur seen nas ndimbal day loo na moom boppam ndimbal de du sàkk ko. Nee na in tansurullaha yansurkum mooy bu ngeen yëgee yàlla, yàlla dimbal leen. Waaye nee na yàlla ayimul di luñ ko dimbalee da, waaye bu ngeen yëgee màggu yàlla gi, yàlla dimbal leen. Loolu firi nee na in tansurullaha yansurkum, su ngeen yëgee màggu yàlla gi, yàlla dimbal leen. Kon ñu yem foofu beneen yoon, xam naa am na koy tëj sax, waaye nag ñu yem foofu ndax waxtu daa mel ni am na lu mat waxtu. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, di sant sëriñ Abdou Samad bare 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 ci yaatal gi ñu yaatal fi ba ñu mën fee yulli lii nu bëggoon a yulli. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.